Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokku internet, ñu amaat mbégte dellusiwaat ci seen chaîne bi Malick Ndiaye TV. Ñu fas yéene àndaat, ànd bi mooy lan? Fàttalante niñ ko daan defee. Tey nag ñëpp xam nañ jamono ji am na balaa, comme fi ñu bàyyi woon suñu émission bee ci balaa biñ toll. Ñu fas yéene àndandoo ñun ñëpp, taataan suñuy loxo Yàlla, su jëloo suñuy xol yi jox ko Yàlla, tàllal ko loxo, ndax fanatique bi bari na. Gaa ñi ñu baal ñu, mais fanatique bi bari na. Li nit ñi génnee bii, damaa toog ñu yónnee ma ay vidéo naan ma karawu yonent bi la, boo ubbee Alxuraan diggante Baqara Alaxraaf, karawu yonent baa ngi foofu, dugg na fii, génn fii. Déedéet, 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 gars yi, loolu bu leen ko gëm, parce que loolu boo ko gëmee dafay mel ni karaw googu lay faj. Te Yàlla moom bëgg doomu aadama yi. Yonent bi dégagé wu ci digganteem ak ñoom. Daf ko waxoon bu yàgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yéen Yàlla da ko ne: maa kunta bid an mina rusuli wa maa adri maa yafalu bii wala bikum. Yow yonent bi, nekkoo di xam lu fi jiitu, xamoo ci dara. Yow xamoo nu ma lay def, ñoom it wax leen xamuñu nu ma leen di def. Wala bikum, yow Moustapha xamoo ni ma lay def, yaa leen gën, looloy dëgg, yaa supérieur ñëpp, yow laa royloo ñëpp, waaye ba tey xamoo ni ma lay def de. Njort lañ am rek gu rafet, njort bi ñu gëm ko lool, ndax ilmul yaqin la, ndax moo ñu ko wax moom Yàlla, ku topp yonent bi mu baal la say bàkkaar. Waa nan la ñuy toppee yonent bi? Est-ce que yonent bi dafay nekkoon di dugal ñi ci fanatique? Est-ce que yonent bi gaañi ku mësaan ñëw ci moom ne ko Yàlla ak yow nangam am, lim lay njëkk wax dafa leen ne ajja ana lillahi nittan, ndax yow danga may booleeg sama borom? Journée boobu yow mi ko wax du am ak yow jàmm. Gars yi nee nañu ci borom xam-xam yi, kanam gi day ñàng ba xonk. Ndax lan? Parce que da nga koo dendaleeg Yàlla, te Yàlla waxoon ko ci Alxuraan ba mu ko reñaanee, da ko ne boo demee nee leen buñ ma booleeg sama benn jaam. Ñun ñëpp jàng nañ ko, Suuratul Ixlaas, mooy qul huwallaahu ahad. Lan la fa Yàlla wax? Al xul, waxal yow Muhammad, Allahu Yàlla mi ñuy laaj kan la? Ahadun, Yàlla kenn la. Allahu Yàlla mi ñuy laaj, as-samadun, moom la ñëpp yaakaar. Waaye Allahu Yàlla mi ñuy laajit, lam yalit, jurul kenn. Allahu Yàlla mi ñuy laaj, walam yuulat, kenn juru ko. Waaye Allahu Yàlla mii dëgg dëgg dëgg, walam yakun lahu kufuwan ahad. Nee leen Yàlla mi ñuy laaj amul dend de. Yow Moustapha, wax leen buñ ma dendalee kenn, du ma moroomu kenn, du ma màppandoowu kenn. Waxuma la man Yàlla, waaye yow yonent bi doo moroomu kenn. Gars yi nag commencé fanatisme. Te nag attention, féticheurs yi ñu ngi ci nag dëkk bi. Gars yi liñ bëgg nga gis ko, moom ngay gis. Gëm loola ne man ñii def naa ko Baqara ba Naasi, ubbi naa ko xool, loolu ñuy wax du dëgg, c'est faux, amul. Naan karawu yonent baa nga ca. Affaire bi du problème mu karawu yonent. Xam nga problème mu lan la? Mooy nañu tuub suñuy bàkkaar. Nan la ñuy tuubee? Li Yàlla moom nañ ko ko delloo. Mën ngaa jël yëfi nit téye ko naan ko baal ma, balaa lay baal danga koy delloo li moom. Yëfi nit boo ko nangoo ci moom te naan ko baal ma, du la baal. Nit ki lim moom da nga ko koy delloo. Ku jël alalu jàmbur te mu gis alal gi te mënu la ko bàyyee, da ngay jël alal gi ne ko maa jëloon sa yëf a ngi nii, baal ma, mu door lay baal. Waaye maa jël sa yëf mi ngi nii téye fii te naan ko baal ma, te mënu la muñal la loolu nga yor ko, nu mu lay baalee? Bu la waxee baal na da lay nax. Raw Yàlla nag li ñu jël ci moom mënuñu ko bàyyee, mooy directive am yi moom Yàlla, ñu jël ko jox ko ay nit. Wax naa leen ko ba tàyyi, bu yowmal xiyaamee amul benn sëriñ bu am benn temps di plaider kenn, ndax kenn moomul aljana. Wax naa la ko sa émission bee, taxaw ci photo naan sëñ Babacar may ma fan ngay def fa man yakfur bi taaxut. Yàlla ne bu leen jaamu xërëm. Xërëm yi dafay dugg ci sunu photo yi, sunu photo sëriñ sii dañ ko doon xool pour mën a xàmmee sunu sëriñ. Man su ma gisuloon photo Seydil Hadji Malick du ma ko mën a xàmmee. Su ma gisuloon photo ak maam Borom Touba du ma ko mën a xàmmee. Su ma gisul photo ak maam Baye Niass du ma ko bëgg a xàmmee, parce que ñoom ba ñuy génn àdduna man judduuma. Photo yi dafay ne pour ñu xàmmee la di kii mooy diw, kii fi def lii ak lii ak lii, lim fi def ci sunna ñu topp ko, lim fi def pour jaamu Yàlla ñu topp ko, lim fi deful loo xam ne leneen la lu bokkul ak suñuy affaire ñu bàyyi ko fi, ndax loolu du ñu amal njëriñ. Xam ngeen lu ñu amal njëriñ? Jaamu Yàlla. Nañ delloo Yàlla lim moom. Balaa bi ci lim ne amul benn solution. Solution bi yépp benn la, mooy nañ delloo Yàlla lim moom. Te Yàlla moom moo waxoon ci Alxuraan ne feebar bu ma wàccee rek dinaa wàccee saafaraam. Lan moo tax gisuñu saafara bi? Parce que saafara bi benn saafara la, mooy nañ delloo Yàlla lim moom. Gars yi niñ def nag baax na, ndax moytu la. Fi mbooloo di daje feebar mën na faa am.
Boo fa demee nga daje fa, bu la dalee yow yaa ko yóbbee sa bopp, parce que nit ñi kenn mënu leen canaliser bu ñu dajee. Bu ñu demee Tiwaawan, sëñ Bay Mansour mënu leen canaliser. Bu ñu demee Laayeen, xalifa bi mënu leen canaliser. Bu ñu demee Touba, xalifa bi mënu leen canaliser. Bu doon xalifa bi mën na canaliser ñëpp, mën nañ fa daje ñu def ay ñaan. Waaye ñaan daal fu waaye toll, boo ñaanee Yàlla, Yàlla da lay may. Yaa sami aquli najwa, Yàlla nee na man maay wuyu way aji woote ruq ruqaat, lu mu ruqi ruqe, ku fa nekk boo ma woowee ma wuyu la. Waaye Tiwaawan rek la ñuy ñaane, Touba rek la ñuy ñaane, Njaasaan rek la ñuy ñaane. Waa léegi nag ku am soxla bu jam te nekk feneen war a ñaani ji, Tiwaawan ngay dem ñaani ji, kañ lay sotti? Sa soxla Tiwaawan rek lay fajo, sa soxla Touba rek lay fajo, sa soxla Njaasaan rek lay fajo, wala Medina lay fajo, te nga nekk Sénégal, amoo paasu Tiwaawan, amoo paasu feneen ak feneen, nga am soxla boo war a ñaani. Kon boo demul foofu ndax soxla bi dina faju? Yàlla ne déedéet, yaa saamee kulu najwa, fu waaye nekk rek man maa lay wuyu. Kon Yàlla ni Yàlla teggil balaa bii ñu dal, ñeen jëlwaat ci Yàlla. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.